Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 30 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru octobre ci atum 2024. 30 fan bokkul ci limi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko ca jàng suuratu Kahf. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma may jëf jëf ju baax tey bàyyi lu ñu tere. Maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp way ñàkk ñi. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma. Allahumma inni asaluka fi'la alxayraati wa tarka almunkaraati wa xubba almasaakiini wa an taxfira li wa tarxamani. Allahumma inni asaluka fi'la alxayraati wa tarka almunkaraati wa xubba almasaakiini wa an taxfira li wa tarxamani. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Hurayra, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man salla alayya waaxida sallallahu alayhi ashra. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h22, 1 waxtu wu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 42 simili. Timis 18h56, 6 waxtu yu tegal 56 simili. Gee 20h07, 8 waxtu yu tegal 7 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h52. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.